Xëy na mool yee maase ci def ko aw faasi te cosaan la nekkoon laraamahunna bi zinan wa faasi. Waaw rek nekk fi, aw bañ fee nekk. Wala boog xëy na sëriñ bi moo fi def aw te bëgg aw ji amee maxnaam waaw. Ne da nga gis ci ñuy woote cëriñ koo xam ne day muuru mel ne du xool jigéen, mel ne daal daa bokk ci kilifa yu baax yooye nga xam ne am guñ amoonu sàmm te xam te xàmmee te ragal Yàlla te maandu, daa taxan dañuy gëmm seeni bët saa yu nekk. Bu boo ko xamul sax mën naa am nga defee dañoo gumba bëgg leen a wommat di leen teg ci yoon wa, fekk na ñoom gumba wu ñu, waaye bañ gis rek lu ñu warta gis moo tax ñu mel noona. Te fekk na kat bu wéetaleeg jigéen Yàlla rek ñetteel leen mu taxaw temm ci bëgg a njaaloog moom. Bu doon jël aw sémmiñ wala beneen ngànnaay it jaral na ko ko, maanaam bu jigéen ja bëggee bañ daal dana ko jaral jël aw sémmiñ mbaa jël si mbaa leneen ba jigéen ja nangu rek mu njaaloog moom. Fayat daa yi dana woote albaxdu lenn ci sëñ si alwusoola àgg ci Yàlla, taarika xibaadatin mbir muy aji bàyyi ak jaamu. Man na it taarikan mbir muy aji bàyyi ibadatan ak jaamu, xataa yasira ba dana mujj xaalikan di aji alko. Waxarrahum te war na leen fii zaaka ci loolee suul fahmi ñaawuk dégg, wa danasul xijaa ak tere xel, xel mu tere bi xëyri xilmi ci ludul xam-xam. Wa fassaroo te ñu firee law dal yaqiini baatub yaqiin bil yaqiini ci ak wóolu fii aaxiril xijri ci mujjug saaru xijri bila mawtin ci ludul dee yaxiinu kook dana teew. Ne am na sëriñ si ñoo xam ne ñàkk dégg alquran yóbbe na leen lu doy waar. Mooy bu alquran ne wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqiin, da caa jublu al yaqiin dee, jaamul sa boroom ba dee dikk, dee moo lay wàcce ab liggéey. Waaye ñoom dañuy jàpp ne al yaqin jooju ak wóolu rek lay firi, nga xam ne kon suñu dee jaamu Yàlla ba àgg ci seen xol dal ci Yàlla rek amatuñu jeexi jaax ak sikki sàkka, ñu daldi bàyyee jaamu. Fekk na laaya ba dane jaamul sa boroom ba ba ngay faatu, waaye néewul jaamul sa boroom ba ba ngay am yaqiin rek muy ak wóolu sa digganteeg sa boroom. Ndax wóolu gi mën nga koo jor sax fekk seytaane moo la nax, waaye yaqin googu sax amut. Kon ñu mel noonu ñàkk dégg dégg wu rafet ak xel mu tere tere, ñàkk xam dëgg-dëgg rek moo leen yóbbe loola. In lam tulaaqi ndéem tasewulaak muslihan aji defar, fal takk tafi na nga doyloo bi maa ci la nga xam ne nafsa yaxal na bihi ci moom xiyaaru salafi tànnee fi dawal ba, mooy tànnee fi gaa yi fi jiitu woon. Fa huwa moom sharihatu nabi mooy yoonu yoonante ba al Mustafa ba di buñ tànn. Salla yal na dolli tedd nga musalliman mbir mu muy aji dolli wóolu xale ci moom zul wafa boroom matale kóllëre te mooy Yàlla. Ne boo gisee sëriñ boo xam ne moom digganteem ak boroomam jag na, mu mën la caa teete, loola moom moo gën a gaaw bul jéem a aw sa yoonu bopp. Waaye nag bu fekkee gisoo ku mel noonu, da ngay seet li nga xam ne moom la alquran ak hadis ak li nga xam ne moom la gaa yu baax yi déggee ci alquran ak hadis te bind ko yaxal ko ci seeni téere, nga jàpp ca loola bu wér a wér, ndax loolu mooy shariha.
Addis ba dane bàyyee naa leen yaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee rek du ngeen sànku, muy alquran ak sama sunna. Gaa yu baax itam dañoo sukkandiku ci yooyu yaar ci mayug Yàlla, génn ca ay taalif yoo xam ne yu yéeme yéeme la. Mu ne nag boo gisul sëriñ bu la mën a tegtal yoonu Yàlla, fexeel ba xam alquran ak hadis ak li nga xam ne moom la gaa yu baax yi jukkee ci alquran ak hadis, nga sukkandiku ca, ndax loolu moom mooy yoonu yonante ba, ku ci aw rekk mucc. Mu ñaan Yàlla doon yonante bi ngën ji teraangaam ak ngën ji jàmmam. Wala takun tebul nekk mu farri tan di aji sàggan, aw mufritan wala ngay aji ëppal, ba li fi nekk istaqim, na nga jub fii sunnatin ci sunna, wa aqsitan te nga maandu. Fa axbaru xibaar nañu bi ànnal istiqaamata ci naka jub nihaayatu salaaxi mooy yemukaayu ak yiw, maanaam ak mbaax, wal karaamati ak karaama. Mooy daal da ngay sax ci sunna, jub ca xocc te bañ a ëppal, bañ a yéesal. Ëppal boo ko defee mën naa am nga gaaw a dàcc, ndax boo yenoo yen boo xam ne attanoo ko it, xëy na rek da ngay jekki-jekki yenni ko ko te doo ko tey. Yéesal ba tey xomp ko fab tuutee tuuti ba tey baaxut, da ngay digg doomu rek seet loo xam ne mën nga ko, nga bañ a ëppal, bañ a yéesal, sax ci rek nag te bañ a génn mukk rëddu sunna. Ndax mu ne gaa yu baax yi nee nañu jub te ko ca yoon wa, sax ci sunna rek bañ koo wàcc ci genn wet, mooy yemukaayu mbaax, mooy yemukaayu karaama. Maanaam waliyu karaama gu mën di feeñal gu bokkut ak sax ci sunna biir bitti bañ koo wàcc lum tuuti tuuti, geneen karaama gu feeñal gu bokkut ak googu rek nga xam ne kon feeñalut karaama ga féete kaw, ga féete kaw moom mooy sax ci sunna googu rek. Ndax karaama gu bokkut ak googu mën naa mu feeñe ci waayi saytaane. Ku ñu gis mu sàmmoonteeg shariha, mëni su ko jam ci shariha ci genn wet, kooku moom lu feeñ ci moom mën nañoo jàpp ne day waliyu Yàlla defal ko karaama googee. Koo xam nag shariha mën na koo jam ci wet, bu feeñalee karaama dañ koy maandu rek, ndax ndegam xëy na waliyu feeñal lu nuru xat shariha ci zahir te doonu ko ci baatin. Te it jamono ji moom kenn ku nekk sa bopp amut ku lay awale ci yoon wa. Kon kuñ gis muy xëtt shariha te teewul muy feeñal karaama, mënees naa maandu ca moom rek. Wala takun tebul nekk multafitan di aji geestu di kulli man ñel képp koo xam ne ra'aytahu gis nga ko yushbihu muy nuru cheikhan ab sëriñ fi zamani ci jamono. Day laabiire mu wax ne bul def koo gis rek muy nuru ab sëriñ nga dal jàpp ne moom la, daal di ànd ak moom ci yoonu Yàlla. Na ngay teeylu ba gis koo xam ne mën na laa teete dëgg dëgg ci yoonu Yàlla nga door a ànd ak moom. Mu daal lay jox misaal ci ne du rekk lu nuroo dara dal koy doon, dara mën naa nuru leneen te doonu ko. Mooy falay sa kulluma déet lépp loo xam ne taraa danga ko gis mu daw waran mu lu ñu wëndeel kaakan mu di aw miskit wala bong bong. Walay sa kullu daw in te déet gépp leer xamaran muy leeru ko weer.
Mu ne bul def loo gis rek mu ron, maanaam kuppandal, nuru aw miskit mbaa nuru aw bonbon, nga ne miskit la mbaa bonbon la, dal di koy sex. Ba tey mu ne leer moom leer rekk la, waaye nag tawul leer yëpp yem. Leeruk sondeel ak leeruk lampe pétrole leer la, waaye nag taxul mu yem ak leeruk jant bi mbaa leeruk weer wi. Kallaa uyu wala kallaa déedéet, walay sa kullu maa in déet mépp ndox salsabiilan muy ndoxum salsabiil. Am na salsabiil boo xam ne dañu ne bëtu ndox la bu nekk ca àjjana. Ba tey nag salsabiil dañ koy tuddee bépp ndox boo xam ne bu neex a neex la ba boo koy naan day neex a naan lool. Mu ne nag du ne rekk ndox moo gis muy ndoxum salsabiil. Wala sa shuhdun déet xabu lem misla saabin muy kem saab. Saab day garab yu xat. Yaa nabil yow aji xellu. Ba tey ku ne xam na ne lem ni mu neexe wuute naag lool garab yi saab yooyu, mbaa nga ne wuute naag xettar lool lool. Wala sa kulluma déet lépp loo xam ne naa irun aji leer la fi leeli ci guddi naaran mu di aw sawara bi xaawoo nekk na ca istilaa u man jaaru ka nga xam ne yusaafiru dana tukki. Ba tey nee na bu dox ci guddi gi di def nag loo seen rek ne sawara la, naa dem tibb ca jaaroo mbaa naa dem tibb ca niitoo, déedéet. Man ngaa seen ci guddi luy xooy muy nuru sawara, fekk na njuuma la mbaa leneen la. Misaal yépp da ci wone rek ne nuru ab sëriñ taxu koo doon. Kon nag bul def koo gis rek mu lay nuru ab sëriñ nga daal di ne ab sëriñ la, daal di ànd ak moom ci yoonu Yàlla. Wax tabir na nga nattu ar-rijaala góor ña qabla suxbatin ci njëkk ak àndaale. Wala tusaaxib te bul àndaaleeg xumran ab dof aw daa raxabatin wala boroomuk xemmem àdduna. Bala nga ànd kenn ci góor ñi nanga ko nattu seetlu ko ba xam ne moom mii doy na àndandoo, mat na ab sëriñ, nga door a ànd ak moom. Moytu la ànd ak ab dof mbaa ko bëgg àdduna. Farubba mastaqbaxta baraana ngay ñaawlu sha'nal xabdi mbirum ab jaam, wa innahu te mbir moom naka moom xadd xaasa làq na kulla majdin bépp tedd nga. Ndax ne mën ngaa gis nit mu soof la na mu mel daal yaakaaroo ci moom ne am na wenn yiw mbaa genn mbaax, fekk na moom nag lépp luy aw yiw ak tedd nga ko mbaax rek Yàlla defal na ko ko. Zahir sa mel noonu rek, waaye lu baax lu ne ma nga ca moom. Laa tas dari bul xeeb alxabda jaam ba li qubxil malbasi ngir ñaawuk col maxa taxat dudin ànd ak ay gëgëstal wa kusrit danasi ak barik tër. Idi ngir rubba fii taxat dudin baraana boroomi gëgëstal xadim talaa fees na nuuran ci ak leer wa sirran ak ci secret min ilahin tukkee ci ab buur xadd xalaa bopp kawe na. Buur bu kawe bi mooy Yàlla. Ne bul gis nit yaram wi ci boppam yooy te def ay tund ki xur, ndax mu boole ca la mu sol rafetut ba noppi tilim boole ca. Bul gis rek ku mel noonu na mel ci zahir nga daal di koy jàppe noonu, defe ne du dara du kenn. Nit mën naa mel nii fekk na jaamu bi Yàlla la bu sell sell boo xam ne ma nga fees ak leeri Yàlla ak secret Yàlla. Waru ba Xabdin baraana ab jaam xadd xalaa kawe na indal uyooni fa bëti nit ñi, ka annahu daanaka moom xutbu raxaa mooy kuuru gënn ga, xay su yabiinu fu mu fi dana bir, maanaam fu mu fi feeñ rek. Wasiyatuhu te dara jaam intashara tasaaroona fil buldaani ca réew ya, waxu te fekk na moom kal xir di mi ngi mel ne ki golo la dar raxmaani fa aji yërëme ji. Ba tey safaan ba nee na mën ngaa gis jaam boo xam ne boo ko dee xool nii ci zahir moom da ngay defee ne moo gën a mat ñépp, mel ne mboolem nit Yàlla yi moo nekk ca seen kaw li kaw. Ci ni nga ko gisee rek ci rafetuk jëmm jaag rafetuk col gaag na mu mel, fekk na booba nag loola zahir saa, waaye bu dee ci biir rek moom moo golo rek ñooyam fa boroomam. Waxin yooyu yëpp da ko wax rek ngir bëgg a laabiire, nde moom mësta bokk ci ñi woote ak wilaaya mbaa ñuy weddi wilaaya kenn. Ba mu tolloo ci di wuti Yàlla boroomam dafa maasale woon mboolem nit Yàlla yi, ku ci dund mu siyaare la, ñaan la sax nga yeesalal ko wird wa nga xam ne moom la yore woon, mbaa nga jox ko weneen wird woo amee woon, bu fekkee ne rafet na ci yow njort rek daal di sàkku ci yow loolu. Bu dee nit ku baax ku génn àdduna itam mu dem siyaare bérébam, loolu taxan na ko wër réew mi ba gànnaar. Gannaaw ba nag bi ko Yàlla womatalee boppam def rek yonante bi muy ab sëriñam, def alquran muy wirdam, la doora féete fa ko Yàlla féetale, day sàmm orma digganteem ak ñamu amante woon ak ñoom démb. Li mu am ndigalul woote it rek moo ko taxa woote, leeral ne moom buntub yërmande la bu Yàlla samp ci kaw suuf, ndax yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko rafaatale la ko Yàlla waxoon ne ko fasda bima tu'mar, fasda bima tu'mar. Sunu boroom moo ko waxan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko li ma la yónni wax ko ca kaw ñépp dégg ko, bul ko làq-làqal. Sëriñ bi nag bi ko yonent bi rafaatelee loolu leeral na lam ko wax, mooy dane ko digal naa la mboolem taalibe yi ak jaami Yàlla yi bëgg a maneeg seen boroom, nga xamal leen nañu def ba maneeg seen boroom. Loolu maa la ko digal, woote ko ñépp di dégg, wooteel ne ku bëgg a maneeg boroomam na jaar si ci yow nga awale ko ca yoon wa mënale ko ak boroomam. Boobu nag la topp ndigal la daldi wax ne koo xam ne jàng rek moo la fi andi woon, man ngaa dellu wuti foo jànge ji. Ku bëgg nag li nu bëgg, bëgg a sóobu ci li ñu nu digal, kon na ñëw nu dem. Fal nan sarif nanu wëlbatiku li adabin jëm ci teggiin xadin tashara ba tasaaroona aydan ba tey. Wa minhu te bokk na ca al ihtimaamu yittewoo bi suwari ci saari alquraan yi, wa mitluha seenum kem la ayaatuhu laayaam ya al mufaddalatu ya diñ gënal. Wa kullu zikrin ak gépp tudd Yàlla jaamihin gi aji boole aw yiw, fal taaqila na nga xellu, laa siyama rawante naag yaa xillu yow xarit bi, in daaxa ndem xat na alxumuru dund ga wal waxtu ak waxtu wa, fab taxil na nga toroxlu, wa jaanit te nga sorenteeg maa lépp loo xam ne yaduru dana lor.
Mu ne bunt bi nu nekk kat bul fàtte ne mooy buntu teggin ak ngëneel. Kon nan dellu waxal la yenn teggin yi. Ne bokk na ci teggin yi nga yittewoo saari alxuraan yi nga xam ne dañu caa wax ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci yeneen saar yee ca des. Alxuraan moom lépp waxi suñ borooma, lépp di aw yiw, waaye nag am na ci saar yoo xam ne lañ ci wax ci ay ngëneel waxuñu ko ci yeneen ya. Ba tey it boo duggee ci biir laaye yi am na ci ay laaye yoo xam ne lañu leen waxal ci ay ngëneel waxaluñ ko yeneen laaye ci des. Mu ne kon nag bokk na ci teggin xeeti saar yooyu ak xeeti laay yooyu nga xam ne dañoo am ay jagle, ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci ci des, nga fonk leen bu baax, yittewoo leen ndax nga gën a bari tuyaaba. Lépp luy xeetu zikkar, xeeti ñaan yi nga xam ne dañoo ëmb tuyaaba yu bare bari, na nga leen fonk lool, ndax day am xeeti zikkar wala xeeti ñaan yoo xam ne boo ko waxee rek benn yoon ba nangam yoon, na muy toll ci aw yiw dana bari bari waay boo xam ne du neex a xam ak a takk. Rawante na nag boo seetloo dunduk doomi aadama ni mu gàtte ak soxla yi adduna yi ak teq-teq yi ni mu baree. Kon saar yu mel noonu ak laay yu mel noonu ak xeeti zikkar yeeg ñaan yi demee noonu ba ci yenn xeeti julli yi nga xam ne day ëmb tuyaaba yu rëy rëy, mat na di fonk lool lool. Ci misaal bu fekkee da nga daan jàng bis bu ne nangam ci alxuraan, tey nag nga am gàllankoor, da ngay fexe ba bari la jàng qul huwallahu mi nga xamee ne boo ko waxee yetti yoon rek mu wecci kaamil. Bari la jàng lu mel ne idaa zulzilati ak wal haadiyaat yi nga xam ne kenn ku ci ne wecc na genn wàllu kaamil.
Wa suuratul mulki, saaru mulki, bi kulli laylin ci képp guddi, taqi dana fegal alfata cam sa fil xabri ci bàmmeel kulla hawlin mépp tiit. Nee na suuratul mulki muy tabaaraka boo ko dee saxal ci guddi gu ne, kon boo duggee ci bàmmeel doo fa fekk benn tiit. Wa kullu man képp koo xam ne asbata saxal na rakxatay ni ñaari rakka baxdal xishaa ci gannaaw gee, bis suura tey ni ci yaari saar ya tey ni ile yaar al mulki te mooy al mulki wa sajdati ak sajda, fallaahu yàlla xalaa kawe na yaxfiru dana jéggal fi xadin ci ëllëg la ñeel ko maa la nga xam ne faala defoon na ko minal xataaya ci ay ñaawteef. Su ma yar faxma topp dana yëkkati la ñeel ko darajatan daraja, wa yaktubu te muy bind baax du ci gannaawa la ñeel ko xasanatan yiw bi kulli dambin ci bépp bakkaar xat janaa ba tooñoon na ko. Fa xaasate mu làqe min huma ci ñoom ñaar almasaaya ngëneel ya wal mun a ak mébét ya.
Mu ne it boo saxalee gannaaw boo jullee gee ba noppi julli ñaari rakka, rakk bu njëkk ba gannaaw fatiha nga jàng ci suuratu sajdati, rakkab ñaareel ba gannaaw fatiha nga jàng ca suuratul mulk. Kon de bu ëllëgee yàlla dalay jéggal lépp loo mas a def ci ay ñaawteef. Du yem rekk ci jéggal say ñaawteef, waaye day seet ñaawteef woo defoon wu ne, bakkaar boo defoon bu ne, mu wecceel la ko aw yiw ba noppi nag yëkkati sa daraja.
Wa suuratul xawaani saaru baqara wal ximraan ak ximraan tuxniyaani danañu doyluloo xañ li fataa waris cam si alxujjata lay wax. Nee na jàng baqara ak ximraan baax na lool, ndax day tax bu ëllëgee ci bis penc ñooy taxaw layal la ba nga yey.
Ci addis ba dafa tudde baqara ak ali ximraan az-zahrawaan, ba ca daaneelu addis ba mu ne ñoom ñaar day yu xaajjaani xan asxaabihima, bis pencee dañuy taxaw di layal Këleen daa bari la jàng ba kooka yey daldi jàll.
Wa in qara'atum ndeem jàng ngeen suuratal xawaani saaru Baqara fil bayti ca néeba mbaa ci kër ga xawfal jinni ngir ragal jinne wa seytaane ak seytaane fal baytu néeba laa yadxuluhu du ko tàbbi ak seytaanu seytaane talaasat ayaami diirub ñetti fan. Yaa ixwaanu yéen bokk yi. Nee na saaru Baqara nii boo ko jàng xamal ne diirub ñetti fan nii boobee seytaane du fa ñemee dugg.
Ba tey jinne juy lor du fa dugg.
Ca addis ba daa wax ne seytaane day daw bépp néeg boo xam ne dañu fa jàng saaru Baqara. Inna seytaana la yafirru min al bayti allazi tuqra'u fihi suuratul Baqara. Wa kullu man képp koo xam ne xadd jamahahuma boole na leen ñoom ñaar xiraatan ci ak jàng fii laylatin ci guddi di ko yanta fi ngir mu jariñu fa innahu naka moom yaktubuhu dana ko bind arrahmaanu aj yërëme ji min qaani tiil waraa mu bokk ci jaamukati Yàlla yi bindeef yi falaa yuhaanu tuddeefu ko doyadal. Nee na genn guddi boo fexee ba boole ci Baqara ak Imraan ñoom ñëpp jàng leen, kon Yàlla dalay boole ci jaamukati Yàlla yu màgg yi, kon Yàlla dalay limaale ci jaamukati Yàlla yu màgg yi màgg. Wa man qaraa ku jàng alximraana saaru Ximraan yawmal jumuhati ci bëccëgu àjjuma sàllat kon julli malaa'ikul illaahi malaayikay buur bi alxashahatu ña di way ragal Yàlla alayhi ci moom min waqtil xiraati la dale ca waxtu jàng ga ilaa maji ilayhi ba ci dikku guddeem nga xalaamaa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Nee na bëccëgub àjjuma boo fexee ba jàng ci suuratu Ali Imraan kon waxtu wa nga ko jànge rek la fa dale ba jant bi so malaaka Yàlla yi dañuy nekk di julli ci yow, mooy di la ñaanal di la sàkkul njëgal ci sa boroom ba kera jant bi so guddi gi ñëw. Wa ayatul kursi yi ayatul kursi yi yaa ixwaani yéen samay mbokk taajilu dana yemook xatxan ci lu dog mu ci lu amul werante rubuxal quraani kaaru alquran. Nee na ayatul kursi yi boo ko jàngee benn yoon rek dana mel ne alquran ko defoon ñeenti xaaj jàng nga benn xaaj ba. Wa kullu man képp koo xam ne yaqra'uha dana ko jàng boo xay dëkkul li fardin ci gannaaw gépp julli farata fa jaa kon dikke na bi xayril xardi ci ngën ji lebal Yàlla idi ngir lam yakun du nekk yam na xoo di ko aaye mi ne duxooli ci dugg ga li jannatillaahi jëm ci ajana Yàlla ja ci waa mawtin ndare dee yasuulu kook dana songe.
Ne boo farloo ci saa yoo jullee jullik farata ba sëlmal jàng ayatul kursi yi benn yoon, kon day lebal nga Yàlla lebal boo xam ne sa xol dana sedd ca fay ga, ndax lam lay faye mooy sa digganteeg dugg àjjana dara doxu fu lu may rekk faatu, booy faatu rekk daldi dugg àjjana, loolaay fay ga.
Fa in xara'ta neem jàng nga al aaya tey ni yaari laaya ya yaa fataa yow ascam xibal xawaani ci mujjug saaru Baqara kafataaka kon ñu doy la wulis julli guddi mbaa kafataaka kon ñu fegal la fas bu tan na nga sax. Nee na yaari laay yu mujj ci saaru Baqara te moo tàmbalee amana rasulu ba fa saar wayam guddi goo ko jànge rek day taxaw taxawaayu fanaanee julli guddi googee. Am ñu ko firi itam yaari laay yi fegal la lépp lu aay dara du la ci dal.
Dafa am addis bu wax ne man qara'ahuma fi laylatin kafataahu. Am beneen bu dikk itam xawa nuroog boobu te ëpple koy baat, man qaraa bil aayatayni min axiri suratil Baqara fii laylatin kafataahu la ko daaneele. Dañoo wute ci baatub kafataahu, am nañu ko firee ajzaataahu xan qiyaamil layli, am nañu ko firee kafataahu min kulli Shaytaanin fala yaqrabuhu laylata. Am ñu ko firee kafataahu maa yakunu min al afaati allati takunu fi tilkal layla. Ñe dañu ne yaari laaye yi guddi goo ko jànge, addis bi daa bëgg a wax ne dana wecci fanaane julli guddi googee. Am ñu ne kafataahu mooy saa yoo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal saytaane ci guddi googee ba saytaan du la jege. Am ñu ne kafataahu mooy boo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal lépp lu aay ca guddi googee. Waaye nee nañu li gën a wóor mooy nga ne yii yëpp day dugg ci biir. Mooy saa yoo ndegam da ne kafataahu rek te tënku ko ci dara, say boo ñu dugal yëpp yëpp rek ne moom daal boo jàngee yaari laaye ci genn guddi yi ñu wax yëpp yëpp nekk na ca biir, da nga am yooyu.
Wa in qara'ta ndem jàng nga aaxiral Imraani mujjub saaru Imraan.